Du pour foofu, pour fan la kon?
Voilà, wax boo gis dafa am wax boo gis natt la natt. Am na wax boo xam ni kenn du ko wax ci biti, am na wax boo xam ni ci armeel lañ koy wax, am na wax boo xam ne nii ci néeg lañ koy wax, am na wax boo xam ne ci pénc lañ koy wax, am na wax boo xam ne ci mbedd lañ koy wax, am na wax boo xam ne sa papa nga koy wax, am na wax boo xam ne sa yaay nga koy wax. Xoola le mot tey man ak yow ay xarit lañ, mais seq nañ wax yépp, mais am na wax boo xam ne man ak yow sequñu ko.
Waaw.
Xam nga mooy ban?
Muy ban?
Ñàkk jom. Sequñu ko man ak yow. Parce que fi jom àgg man ak yow yegguñu fa. Léegi boo ko utiliser rek nag, bu léeg-léeg nga utiliser baat boo xam ne baat bi du fa. Parce que tey da ngay nekk ndijaayam, wala nga nekk baayam, wala nga nekk yaayam, wala nga nekk magam, wala nga nekk rakkam, ci diggante boobu lay dox.
D'accord.
Léegi nag su fekkee dafa dox feneen rek, wax dëgg Yàlla loolu njuumte la daal. Du dëgg, njuumte bu rëy la. Mais ñun ñii di chroniquer wax bi nag, wax dëgg Yàlla nettali waxi jàmbur moom jarul tiitaru. Du dëgg, jarul dag-daggi. Ñi ngay waxal dag-daggi wuñu, yow waxal rek affaire la quoi. Mais comme dugg na ci ba pare nag, Yàlla na ko si Yàlla génne si jàmm ak salaam quoi.
Oui.
Wax dëgg Yàlla, mais réew mi ñoo ko bokk, lépp ñoo ko bokk, warta mën a ànd ak mer ak xët-xët. Du dëgg.
Surtout.
Ñun ñuy chroniquer tamit nañu wax wax boo xam ne bu ñu paree suñu njaboot mën ñoo gis. Mais nga wax ba pare sa njaboot mënatulaa gis, nga doon wuti dépasse par sa jabar di la indil añ tamit day doy waar àllin.
Waaw, loolu de mat naa moytu, mat naa moytu de.
Waxal rek, toog ñu lay yët añ te nga waroon indi dépasse. Bu dee da ngay dem wuti dépasse rek jarul toog bañ lay indil añ quoi.
Waaw, loolu day Yàlla musal, wax dëgg Yàlla.
Waxal rek, waxal rek, wax dëgg Yàlla, waxal rek, Waxal rek.
Daw dépense ba pare ñu lay indil añ moom. Léegi fu dépense bi di jóge la ñuy laaj kon.
Non, bi nga xëyee suba loo wax sa jabar, loo wax soxna si?
Maa ngi liggéey te ñëw.
Te ñëw nax sa doom, jëndal ko si dara, jëndal ko chips wala dara, tàpp tàppal. Loo yaakaar chips bi nga ko jox ngoon gi yaakaar na banaana ci yow.
Waaw, man de Bamba heure may xëy keroog damay xëy mun ma ah Aliou foo jëm? Ma ne ko damay liggéey wuti xaalis. Mu ne booy ñëw indil ma banaana ak pomme.
Waaw. Waa kay, gis nga même bu dul dara xalaatal kooku.
Waaw, ci li ngay wax.
Non, xam nga tey wax dafa am wax boo xam ne soo koy wax ci pénc, du dëgg. Xoola, am na nu muy demee, day commencer di lekk sa personnalité. Xoola, wax boo wax nag am na ku muy personnaliser. Mais wax bi dàq ci wax yi mooy nga personnaliser sa bopp ba pare doo ko personnaliser keneen.
Mais mer nag mooy noonu borom jumboor yi.
Waa déedéet, mais dama ni bépp chroniqueur, est-ce que xam nga sart chronique fan la njëkk a tegu, Aliou?
Waaw. Fan la tegu?
Mooy ci xel ak xalaat. Liñ lay laaj du yow, yeete la.
Maa waxaloo sa bopp, waxaloo benn nit, mais da ngay wax ak penc.
Mbo penc ñun comme théâtre kat yi benn lañ rek, parce que tey buñ ne woon action nga aj nga mer, dañ naan la non non, sant ñu la lii.
Waaw.
Mais ñun fii tamit buñ ne boo ñu ne boo ma nee action mënuñu arrêté émission bi. Mais tamit am na foo xam ne su ma fa duggee ba déglootuma la, gisoo xoola woykat bi dàqa woy ci woykat yi, est-ce que xam nga nan lay demee?
Ñu muy demee?
Mooy day déglu retour am yi,
Waaw, retour moo tax ñu koy tegal ay kii ci kanamam noonu souvent muy am retour bi.
retour musique bi. Mais xanaa am loo saa souvent léeg-léeg nit bu meree ci plateau dootul déglu retour yi. Retour yi mooy li nga may laaj dootuma ci nekk, du ma la déglu. Te moom dem na ba déglootul kii wax ak moom.
Waaw, effectivement, parce que d'accord.
Kon dugg nga ci mer. Xam nga loolu ma la wax.
Waaw, mooy
Léegi souvent sax bu doon bu njëkk ba dañuy teg dara mu dem ñu arrêté émission bi waxtaan ak yow doo ko continuer.
mu dal tuuti, waaye effectivement loolu daan na am.
Waxal rek bu njëkk ba bu ñu mus boo mësaan a gis ñu teg dara rek gisatoo ga waa ji, dañuy waxtaan ak moom pour mu dellu si.
Waaw.
Parce que tamit gis nga tey benn affaire dafa am. Ñi doon wax ak Sonko yépp liñ daan wax démb loolu la ñuy wax ba tey, Aline, xam nga loolu est-ce que?
Ah.
Waaw. Mais dafa am lu ci dugg te ñoom yëguñu ko.
Muy lan?
Premier ministre gi, garaatu premier ministre bi moo dugg si.
Ah, dafa am beneen grade bu dugg.
Waa mbal xoola, dafa am benn mbubu bu dugg si Sonko. Mbubu boobu moo leen yóbbu, mais du Sonko. Parce que liñ daan wax démb moom la ñuy wax ba tey. Ba pare chroniqueur yi nekk ci télé yépp di wax souvent, est-ce que xam nga programme bi ñu indi nii ak bi Sénégal soxla du benn?
Ban la Sénégal soxla nga jàpp?
C'est programme mu Jamaay la Sénégal soxla te kenn waxagu ci. Macky Sall Sonko la ñuy wax ba tey te Sonko ayam ñëwagul.
Waaw, daa mel ni Sonko moo jiite réew mi nag.
Non, ñoo déedéet, kenn ku si nekk da ngaa yor sa programme boo xam ne daaw nga ko téye, léegi nag bëggoo koo bàyyi nga ngir ut koo mere. Xanaa loo élection yi paase nii, kenn ku si nekk Am na koo tànn ni moo la tee gañe.
Ah, Ah bon?
Oui, wax rek, ku ci nekk dafa am xola 2024. Ko réew mi dem na ba nga xam ni Sénégal daanaka mënoon nañu changer tur bi, tuddee ko règlement de compte.
Fayu loolu de baaxul.
Kenn ku nekk am na koy régleel. Ba léegi kenn ku si nekk bàyyiwuloo ki ngay régleel règlement de compte, ba tey yaa ngi continuer.
Loolu de baaxul moom. Kon moo tax coow li bari.
Xoola, réew day dem par génération génération.
Waaw.
Exemple, doo toog naan jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Macky Sall, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Senghor, jamonoy kan lañ nekk ni?
Waaw. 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 Jomaay.
Est-ce que wax nañ ci jamaay ji?
De Sonko rek.
Kenn waxul ci jamaay ji, jalaal ji lañ ne. Moo tax ma ne la chroniqueur yi ñëw fii di mbatatati yépp laa la wax.
Ah, wax nga lu garaaw nag.
Xoola, ma ne la programme bi ñu nekk ak programme kii bi du benn. Soo bëggee bu ma fi ñëwaatee ñu changer programme bi. Waaw, bu ma ñëwaatee dinaa la wax fi réew mi toll.
Aca. Waaw. Aca, lool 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 loolu à suivre kon.
Comme ça xoola ba tey jamaay lu muy def si mbaax, fi muy dem, lu mu teg, lan la defagum, fan lay doxantu, yooyu yëpp ñun waxuñu ci. Bu ñu ñëwee naan la Sonko, am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan la Sweet Beauté, Adji Sarr, nangam nangam. Adji Sarr mi nga xam ne am na liggéey bay liggéey, am kayit.
Waaw waaw. Moom de faaleetuñu moom.
Non, am na kayit di liggéey nii.
Adji Sarr ci boppam.
Waaw, mi ngi liggéey de. Gaa yi di wër di wax.
Ah bon?
Voilà Aline, ma wala dara wax neex na trop ci ku ko man, mais est-ce que boo xëyee sol saw dàll di wut foo waxee jaadu na?
Sol sa dàll.
Xoola, am na waxkat yoo xam ne dañ leen di woo ñu ñëw wax, mais am na waxkat yoo xam ne dañuy sol seen dàll di wut fu ñu waxee.
Waaw. Loolu nag metti na nag. Sol dàll.
Non, calculer li ma la wax rek, calculer li ma la wax rek. Xoola ku waaw, xam nga kon kooku fanaanoowul jàmm. Waxal rek, kaay wax rek.
Sol dàll.
Xoola, man de man Aline, saa bu ma nit nee kaay wax damay tiit. Kaay wax damay tiit, dinaa niig niigi. Léeg-léeg sax damay dend ak nit naan ko fii laa bëgg a dem quoi, damaa war a dem waxi, di ko répété kooku. Xam nga lu tax?
Waaw.
Su ma sañoon du ma dem waxi, damay toog Aline. Mais dama ni programme bi ñu nekk nii ak programme bi Sénégal soxla bokkul, is different. Ba pare Sonko bi doon wax, ban Sonko la? Ba pare yow mi doon tontu tamit, si lan ngay tontu? Est-ce que xam nañ ko?
Waaw.
Xoola, bis bi mu génnee di wax, xam nga kan moo doon wax noonu?
Ah.
Seexu parti.
Waaw, moom it da nee na kooku la tontu.
Déedéet, seexu parti kan lay waxal? Yow bokkuloo ci moom, waxu la.
Ah, moom ay militant am la doon waxal.
Gisoo ñi mu boot ñoo nekk ci diw dafa feebar ak feebarul, lan moo tax ñëw naa ñëwul, mu leen leeral. Ci biir leeral boobu yow bu ko lëndëmalal dara. Te ba pare pourtant jox na la bis boo mën a waxee de.
Ah.
Xam nga ban la wax?
Muy la huit.
Kenn du ko yàkkamti lëwit, mais doo wan li ngay wan ne yow te log Louga ba lëwit.
Mu ne nga log lan?
Waxal rek. Non, xanaa loo Aline xoola, datu wax la la jox le 8, mais yow munoo xaar le 8.
Louga neex. Louga neexaloo log nag sa waay.
Waxal rek.
Nga ne ko mu xaar, gaay waxkat yi nañu xaar la huit te log Louga.
Waaw, toogal yow xaar le 8. Xam nga, mais sénégalais, ma wax la benn affaire.
Log leen kon. Waaw.
Ñun ñëpp dañoo bari wax, mais est-ce que xam nga duñ dégloonte?
Waaw, loolu nag am na.
Kenn dégluwul kenn.
Kii danaa war a rar, kii naa war a rar, te kenn déglu sa morom.
Ñëpp di wax, kenn dégluwul. Xoola, il faut ñu dégloonte nag. Du noonu, parce que tey damay ñëw fii bu ñuy def émission, ma naan la si kan la ñuy wax, nga ne ma kii la, kii la, kii la, kii la.
Waaw, il est temps ñu dégloonte.
Même ñi ñuy seetaan, téléspectateurs yi, da ngay gis ñu ne leen tey dinañ waxtaan ci lii, dinañ waxtaan ci lii, dinañ wax pour ñu xam ñun lan la ñuy wax.
Waaw, lépp lañ leen di wax. Waaw.
Lii la, mais affaire yi daal doy na waar quoi. Wax dëgg Yàlla kenn ña xoola, ñun ñëpp dañoo xam nga ñun benn lañ.
Waaw, yéeme na de.
Boo dugalee Ameth Ndoye, même bokk ñu position, boo ko jëlee dugal ko kaso, pour man nga dugal kaso. Bu jaaree yoon laa wax de, bu dee jaar na yoon dëgg, sa moroom fu mu dugg te nga bokk ak moom métier bi, war ngaa jàpp ni yaa fa dugg, parce que ku jàllagul dex moom waroo reeku lab. Du dëgg.
Oui, effectivement.
Mais tamit ñun ñi koy def tamit nañ fexe di waxtaan suñ biir, waxa rek.
Am na solo.
Mais bëggi bii bu la taxee sawaay wax lu lay tee fanaanoog sa jabar, musiba la. Te parce que fi ngay fanaan bul xam moom lu muy fanaanoo.
Waaw, loolu lay. Waaw.
Waxa rek.
Waaw. Waaw.
Waaw, ko xam ni yaa war a dindi njàqareem nag, boo ko tegee njàqare jaratu ko daal.
Am na solo.
Du dëgg. Te réew bu ñu fa nekkee dem ba am loo xam ne dañ koy bañ, nga gis ci say moroom di ci dee, wax dëgg kon way waa ji day dàqu di mag lu ko rey bu dekkee ba ko.
Am na. Effectivement. Waaw.
Te tamit dootuma ba pare dëkk kook benn yoon tayoo ko, mais kookati ko Aliou yaa koy bëgg a tay nag.
D'accord.
Du dëgg, waxal rek.
Am na solo.
Mag danaan bu ma dundee ba génn ci lii. Waxal rek.
Waaw.
Waaw, li ma defoon du ma ko defaat. Parce que moo tax olof naa la dootuma ko defati joo dégg mag di wax bu ma dundee ba génn ci lay àndal.
Lay àndal, waaw.
Du dëgg. Nit nag foog nga doxee sam xel, mais doo doxee sa mer ak sa xol ak far.
D'accord.
Loolu mooy wax bi quoi.
Am na solo. Donc ñu ngi wéy di ñaanal waxkat yëpp rek, muy man di keneen, Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen te ñu moytu yenn njuumte yi, parce que wax nag mënut a ñàkk njuumte. Donc Jimbori, dañuy dem ci ñaari télévision, mais TFM moom yàgg nañ koo dégg ci ay jafe-jafe. Donc jamono jii ci wàllu koom-koom, dund gu métti la ñuy dund, muy TFM ak 2STV wàll si na ci moom itam. Fi mu toll nii nag, bu dee TFM moom jël nañu ay mesures ñoom. Le 1er novembre dañuy wàññi lu tolloog 10 ba 15% ci yenn salaire yi nga xam ne doon nañ ko fay ak yenn privilèges yi nga xam ne doon nañ ko dugal ci yooyu salaire, dañ koy wàññi. Benn ngi noonu. 2STV ñoom le 10 bii ñu jëm danañu woote ab ndaje ci ñi nga xam ne ñoo di délégué personnel bi ngir ñu xool ban plan la ñuy teg ba mën a wàññi seeni dépense ñoom itam, ndax yëfi dafa metti ci seeni gafaka. TFM la ñuy njëkke, mës nga ko fee wax ne Youssou Ndour léegi mooy way di fay, mais ña fa nekk léegi Waxuñu jox Youssou.
waxuñu jox Youssou. Waaw.
Sa wax jooju daa mel ni moo yegg si tey.
Waxoon naa la ko de.
Noo koy jàngate? Waaw.
Non.